Mbàkke ba mu yàgg say may di baawaan Seex Tako Murtala ñoo ngi lay siyaare.
Jërëjëf.
Jërëjëf Mbacke. Dem leen ziar.
Auzubillah, bismillah, inna waliyallah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ñu ngi nuyu mboolem ñi fi teew ñëpp, jiital ci nuyoo bi Sëriñ Alaaji Tàkk comme ça, di ko ñaanal baax Mbàkke fan gudd loolu ànd ak wér ci barkeb Cheikh Mourtala Mbàkke. Ñu ngi seereel baax sunu cant ak sunu ngërëm loo xam ne nii am na tàmbali waaye amul yemo, jóge ci mbooleem kuréel bi yëpp rek, ndax lii mën naa ne jomb nañu ba àgg ci lool. Kon cant rek li ma def loo xam ne nii am na tàmbali waaye du am yemukaay, waaye liñ koy mootalee mooy di ko ñaanal rek Mbàkke mu yàgg fi te wér, ndax kilifa la boo xam ne nii kilifa gu uuf ak njabootam, bu tàyyi bu benn yoon ci ak njabootam. Wax naa ko ba tàyyi ne ko bis bi at bu jotatee sax bu la neexee maanaam jël kenn ku mel Ibrahima Thiam rek boo ko yónnee mu doon ñu sëkk Mbàkke, ndax xam bu baax a baax yéeneem ci ñun, xam bu baax ak jàppam ci ñun, te noonu la mel ci taalibe yëpp. Lii tey jii boo demoon Thiès wala Kër Madara wala Njaxate da ngay jàpp ne, wala Kër Moussa da ngay jàpp ne lii fii rek la am. Kon loolu maanaam yiir gum yiir njaboot gi la, téye gum téye njaboot gi rek la. Ñu ko ñaanal baax suñ borom guddal fanam lool te may ko wér ci barke Sëriñ Tuubaa xasida yi. Xam naa dañuy gàttal rek ndax jotaay baa ngi bëgg a yàgg tey du war ma du teggin ci yéen yi. Bu ko defee ñi ngi ñaanal baax suñu waajur Baye Mor Talla Fall, yal na suñu borom dolli ko leer. Waajur looloo xam ne boo mosaa gis sëñ bi gis ko, kon mën naa ne tey buñ toog jotaay bi suñu xel na ci moom, waaye Yàlla suñu borom doolu yërmaane baax a baax a baax a baax. Sëriñ baa ngi ànd ak Sëriñ Mourtala Mbacke di taaw, ànd ak Sëriñ Ousmane Mbacke topp si Mourtala. Ñu leen ñaanal baax Mbacke ñu tamit fan gudd lool ci barke Sëriñ Tuubaa xasida yi. Ànd ak suñu jëwriñ ci kër gi, di kenn ci kër gi, di suñu waajur muy Baye Ousmane Ñing bu Touba Kër Moussa. Yaakaar naa ne buñ ko tuddee rek mën naa yóbbaale ñëpp, ndax Olof Njaay nee na ku lim doo jiw mbaa du matal. Kon ñu ngi koy siyaar baax a baax, di siyaar mboolem fi ñu àndal ñëpp, ndax mënuñoo tudd ñëpp, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxoom rek moo jotal ko ci mboolem fi ñu àndal ñëpp.
Di nuyu baax sëñ Mass Bousso di kenn ci kilifa yi sëñ bi àndal. Di nuyu baax sëñ Ibrahima Thiam ak mbooleem sëñ bi àndal ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Sant nañ bu baax a baax a baax, sant moom mënut a sant, gërëm nañ bu baax a baax. Kon dañuy wàcc suñu kàddu rek jox si Mourtala mu am kàddu yu ci dolli bu noppee daanaka sëñ bi def ñaan ndax xaw naa guddi. Waaw, sëñ Ngor Sarr ak xarit bi àndal Yàlla dogal na dañoo bàyyi seen lépp ne daanaka kër Mbay Fall dañuy àndal sëñ bi rek ba waxtu mu fa jógee daanaka ñu àndoon ñëw. Kon tamit ñooña ak sëñ Mamadou Sarr ak sëriñ Cheikh Noël ñu ngi leen di santaat bu baax a baax a baax ci sëriñ bi, santaat bu baax waa Touba Thiès ñi taxaw. Yàlla dogal na ñu ne ñoom moom du ñaar benn lañ, mën naa ne waa kër sëriñ bi yëpp rek duñ ñett daayira du ñeent daayira yëpp benn lañ. Ñu leen santaat bu baax di jël cant gi di ko teg ci loxo jëwriñ si Ousmane Gueye mu jotali ko ci mboolem kuréel yi aju si kër sëriñ bi yëpp, bàyyiwuñ kenn. Kon ñu wàcc suñu kàddu rek, ginnaaw nag bu ñu santee Mbàkke mboolem daayira yi dëkk bi bàyyiwuñ kenn, mboolem daayira yi dëkk yi bàyyiwuñ kenn, ndax jëwriñ yëpp teew nañ, jëwriñ yëpp teew nañ, bëggu ñoo tudd kenn bàyyi kenn, waaye ñu ngi santaat bu baax mboolem jëwriñ yëpp nga xam ne suñu borom dogal na suba ba léegi ñoo ànd liggéey. Di santaat bu baax waa Touba Kër Mbay Fall Kamb yëpp, cant goo xam ne amul tàmbali amul yem. Sëriñ bi cant gi sa ñaan bu nangu moo tax ñu jële ko fële indi ko fii, ndax dem na ba xëj fële moo tax daanaka ñu jële ko fële daanaka indi ko fii. Kon di la sant rek tey wax nga dolli ñaan baax, di santaat baax mboolem waa daayira soppe Sëriñ Mourtala Mbàkke yëpp, di ko jël di ko teg ci loxo suñu waajur yaa ko jëba moo jot ñu ko mboolem waa daayira yi bàyyi kenn.
لم يبدو مثل المصطفى محمدي سرا وجار في البراء يا سمدي. لم يبدو مثل المصطفى محمدي سرا وجار في البراء يا سمدي. مثلنا الإسلام والكرماء وفي نسيئة بكل سماء يقود في سائر والباطن من أطاعه لله في كل سماء. خدمته عن العيوب يا صبا والاستقامة وصفا وابا لبان كون المصطفى رئيسا لكل من قد بدل روسا. خلق دماه فوق كل رقبة من صار قر كل من خبا. محمد مثاله لم ياتي فيما مدى وأبدا لا ياتي. وصل القدوس عن خير كمال. كون نبي المنتقى، كون نبي المنتقى دبلني نمغلري سرين بصيرو. كون نبي المنتقى محمدي خير الورى مختار عند سمدي. كون نبي المنتقى.
خلائق أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. فتح وهاب يا رزاق يا ملكي افتح وهب لي وارزقني بكلانا ضيقي أذل عاجلا بالبشر مع مدد حتى أقيم لدين الله أركانا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Siñaale yaa mbooleem soppe Cheikh Mouhamadul Mourtada yi nga àndal, maa ngi leen di nuyu bu baax ci kàddu sëriñ bi Alxaaji Sëriñ Tàkkoom Cheikh Mouhamadul Mourtada, ñaan suñu borom mu sàmm ko bu baax a baax te aaral ko bu baax a baax, bàyyi ko fi lu yàgg yàgg, mu yàgg a taxawee lii lool ci baaxu sëriñ bi. Di la nuyu bu baax, di nuyu mbooleem ñi nga xam ñoom nga bokkal dëkk bii ñuy ay kilifa. Léegi sëriñ bi ñu ngi nuyoo chef de village bi, sëriñ bi ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, Balla Fall, ak mbooleem kilifa yi nga xam ne ñoom ngeen dëkkal ci kër Mbay Fall bi kam. Sëriñ bi mi ngi nuyu bu baax a baax ñi nga xam ne mooy mbooleem dawaayir yi nga xam ne ñoo aju ci kër gi, mel ni waa Thiès ak waa kër Moussa, suñ bàyyi suñu Ousmane ñu di jiite ko, Ak Sëñ Mass Bousso ca daayira waa Linguère ak mboolem ñi nga xam ne ñooy dawaayir yi aju ci kër sëriñ bi, mi ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen sant bu baax it nag, di leen sant ci seeni taxawaay, di leen sant ci li jiitu lépp, tey rafet njort bu baax ci yéen ci liñ jëm lépp. Sëriñ bi nag dama waxoon ne ma bu ñu agsee ma am kàddu yu ma ko joxeel. Kàddu yi nag ci yaar rek la tënk. Yenn yi ay cant la, cant yoo xam ne dafay jëm ci yow ak mbooleem njaboot gi nga xam ne ñoom nga àndal, muy góor di jigéen, di mag di ndaw. Sëriñ bi di leen wax ne leen mi ngi seetlu bu baax tey gis bu baax seeni taxawaay ak seeni pas-pas. Mi ngi koy xam bu baax a baax. Mi ngi leen ci ñaanit nag li Cheikh Saliou waxoon ne jëpp jëf joo xam ne sunu borom nangu na ko, borom dana ko xeeb. Yàlla ni ko sunu borom nangu yaa mboolem ñi ko àndal. Sëriñ bi daal mi ngi sant bu baax. Cant nag daanaka xëwuta mën a weesu cant, waaye mu ngi leen di sant bu baax, waaye yëmut ci sant, waaye mi ngi leen di ñaan, mi ngi leen di ñaanal bu baax sunu borom subhanahu wa taala nangu leen. Dafa waxoon ginnaaw liggéey bi fekk ngeen ko tout tànk yenn kàddu dénkaane yoo xam day jëm ci ñoom ñëpp, ñu def ko ak yóbbal boo xam ne ci la jariñu ba déwén insha allahu tabaraka wa taala. Di ñaan suñu borom mu déwee ni jàmm, mu teewewaat ko nii, jiitee ko nii, ñu toppaat ci ginnaawam ni ñu ci toppee ci mbaaxu Cheikhul Khadim. Nee na mi ngi leen di digal bu baax, di leen sant bu baax nag ci daara ju am solo ji ngeen taxawal, ndax mbirum sëriñ bi moom ci xam-xam dong lay fekk. Sëriñ bi nga xamee ni ñëw na ci yim taxawal lii mu taxawal te mooy yoon li nga xam ne sosu ko waaye da koo sof. Liñ ci jiitaloon mooy xam-xam, mooy al ilmu wal amalu wal adabul mardi, maanaam xam-xam ak jëfe xam-xam ak teggin yu nu gërëm. Kon sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax ci daara ji, gis na ko bu baax a baax, mi ngi koy bëgg bu baax te neex na ko lool. Mi ngi leen di ñaan nit gën ko fonk, lu ngeen ko fonkoon rek. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di jox ndigal te di leen digal bu baax a baax, gën koo fonk bu baax a baax, te dugal ci bu baax njàngum xam-xam, ndax dafa def ne diine ji di diine lislaam diine xam diine la jox sunu borom subhanahu wa taala dafa te jaamu gépp it dafay tegu ci xam-xam. Kon nee na mi ngi leen di gën a soññ bu baax a baax ci daara ji. Daara ji moom luñ ko gën a fonk mu gën a nekk mbégteem, luñ ko gën a fonk mu gën koo neex. Nee na mi ngi digal bu baax a baax ñi nga xam ne mooy mbooleem tout tànk yi nga xam ñoo ci si daayira bi, gën a góorgóorlu bu baax ci fonk bu baax seeni wayjur, gën leen a fonk bu baax a baax, ndax sunu borom subhanahu wa taala daf koo jox yitte ju rëy a rëy. Bokk na ci ñaare saa su tuddee ne na ngeen ma jaamu te bañ maa bokkaale, dana ca wax ne na ngeen fonk seeni way. Sunu borom dafa wax ne wa qadaa rabbuka an laa ta'budu illa iyyaahu wa bil walidayni ihsaana wa'budu llaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsaana. Sëriñ bu mag bi nga xam ne it moom la ñu yaakaar joxe na ci misaal yu baree baree bare, bokk na ci nahju qadaa'il haaj, soññe na ci lu baree bare. Bokk na ci it ci yi nga xam ne daf koo jëf. Xam ngeen ne sëriñ bi dafa am yoo xam ne daf koo wax, am yoo xam ne da koo jëf. Bokk na ci yi nga xam ne daf koo jëf mooy ñëw nit ñëw na ci moom lu baree baree bari, jébbal ko boppam, mu laaj ko ndax say waajur ànd nañ ca, mu joxe, mu ne ko déedéet, mu delloo ko ne ko demal bañ ànd ca. Kon nee na mi ngi leen di gën a soññ bu baax a baax a baax ci ngeen fonk bu baax seen i waajur, te gën leen a dimbali bu baax a baax, te gën a fexee déggoog ñoom bu baax a baax a baax. Sëriñ bi mi ngi ciy soññee bu baax a baax a baax a baax, di soññewaat bu baax a baax it ci rafetul dëkkin. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di soññ bu baax ci ñi nga xam ne Yàlla dogal na ngeen dëkk ak ñoom ci gox bi, Gën leen a fonk bu baax a baax te bañ cee xàmmee kii ak kaa fu mën a doon rek. Ñuy xool karaama gi nga xam ne sun borom def na ko ci nit, ñuy jëflante nit ngir ne nit la, ñuy jëflante nit ngir ne nit la, te bañ cee seet ne fii la bokk wala fee. Sëriñ bi nag mi ngi ciy woote bu baax a baax, ndax sëriñ bu mag bi noonu la ko waxee woon, bañ na ko dafa waxoon ni fala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa Allah. Képp ku ngeen bokkal diine ji moom da ngay ànd ak moom, bu leen ci seetati dara. Bokk na ci yëpp mboolem ñi nga xam ne dañoo bokk ak ñoom réew mi nga xam ne xëy na bokkuñ diine ji waaye ñoo bokk réew mi, sëriñ bi nee mi ngi leen di digal yéen moom ngeen rafetal jëme ci ñoom bu baax a baax a baax, ndax dëkkin bi dafa am solo lool te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it daf koo joxoon yitte lool. Ngir bañ a guddal lool dañuy wàccee ni fii suñu kàddu yi ñuy wàcce yi nag mooy di leen santaat bu baax a baax rek, di leen gërëmaat, di leen ñaanal bu baax a baax. Jëf ji suñu borom nangu ko bu baax a baax a baax, ngeen yàgg koo taxawu, mu yàgg koo jiite te sunu borom nangul leen ko. Ci tëj nag ñoo ngi koy ñaan bu baax moom, ñaan suñu borom mi nga xam ne mooy def di dindi, mu bàyyil nu ko fi lu yàgg yàgg, mu bàyyil nu ko fi lu yàgg yàgg yàgg, ba liggéey bi nga xam ne moom lay liggéeyal sëriñ bi ci lafu Seex Muhammadunil Murtada, sunu borom may ko kàttan, may ko ndimbal ba mu def ci lu kawe njortam. Hada walhamdulillahi rabbil alamin. Sëriñ bi lim ma waxoon ma wax leen ko moo gën a rafet lii, moo gën a mat lii, waaye dama def ko nëxum xel te mën a fàtte, moo tax ma yamandi foofi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Jërëjëf, kaddu yi am na solo te it ànd naag pastéef di ñaanal suñu borom.
Waaw, sang bu tedd bi nee na moom lim ci dolli. Nee na mbokki taalibe Yàlla dafa dogal dañoo xër. Nee na di tudd aw turam. Nee na waaye moom lenn lu mu def lu jëf lu toll noonu amu ci. Nee na kon nag li ëpp solo bu ñu jëmmalee Sëriñ Tuubaa, nee na moom Sëriñ Mourtada mi ngi ci biir loolu, bu jëmmalee Sëriñ Tuubaa moom mi ngi ci biir loolu. Nee na kon nag loolu doy na sax, looloo mën nañ jàpp rek. Nee na Sëriñ Mourtada Takk Mbakke nee na mi ngi leen di sant di leen ñaanal. Da ngeen a xër rek moo tax ngeen di def loolu. Waaye loolu mooy ndigalam ci ñun. Jërëjëf. Tàllal leen loxo yi fooy toll
Nañ tàllal loxo yi ñaanal sëriñ bi suñ borom bàyyi ko fi ba at mu jot bu teewee fekk na fi. Amiin Mbàkke. Kon ñu def ndànk rek, ñu def ndànk rek, sëriñ bi jóg ndànk rek, ndànk. Kàddu yi jot na matal na Mbàkke. Te am na solo lool. Am na sëriñ bi fayal na ko.
Amul problème. Ñu ngi lay ziar. Waaw, Maam Jaara, waaw. Acca acca, waaw, nañ def suba léegi. Am na solo.